Njaay, Faatumata Sall yaayam, kono Njaajaan Njaay, nenge
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam. Di wax dëgg bi bëgg a waxtaan ak yéen mbiru jamono bi. Dëkk bi, tabaarakalla, dafa nekk dëkk boo xam ne dafa yàgg. Dëkk bi parce que daana dëkk yu cosaan la. Am na certains ñi fi nekk tey, ñi ci bari mënuñu wax dara loo xam ne mënu ma ko ci wax. Xanaa wér rek boori indi affaire bi loolu rek, ndax nit moom bu fekkee ne dafa xaw a wér di rek, waxam du xaw a kii. Waaye mënoon naa ci wax lu rëy, lu am doole, loo xam ne de kenn du ko dindi, ndax wax loo wax bu wóor, wax bu wóor la boo xam ne bii ci cosaan la. Ndax fii tey du taxaw tey, ke ni woon tey nit dana fi taxaw sax di waxtaan ak ñi, dafa lay jaaxal. Ndax fii nu taxaw tey, parce que banaa ni ndox mi dafa duggoon bay kenn xel nekku si woon sax di fi taxaw. Waaw, waaye jamono moo soppeeku. Jamono nu mu soppeekoo rek, loolu yëpp soppeeku. Si la ma waxoon rek, Sénégal boo ko seetee bi ci biir, Sénégal dafa xat. Sénégal fa mu nekk xat na. Noonu Sénégal xatee rek, noonu la dëkk yëpp xatee. Dëkk bi si nekk, bu ñu la waxee bu mu sosoo ak léegi, yow ba nga xam ne nettali nañ la ko, yow doo ko war a gëm, da ngaa ne ah, ñii dañuy waxtaan rek, te lay lu ma wax dëgg lu wér.
Ñu ngi leen nuyu, leen sant, di leen gërëm, di profité si fête fi ñu jéen muy Tabaski, di leen wax déwén di leen, ngeen baal ñu àq, baal nañu, yal na Yàlla boole baal, yal na Yàlla def jàmm ci dëkk bi, def ko ci dëkk yëpp. Waaw, man nag maay doomu chef de village bi, maa ngi tuddee Oumar Gueye, ñu may woowee Vieux Gueye, parce que daanaka yu bare maa koy doxal jamono ñu toll. Comme que Yàlla dafa jëm mag, daanaka man maay bras droit am, maay secrétaire am, yu bare si man lañ lay jaar léegi.
Alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Maa ngi ziare ñëpp, di ziare dëkk bi yëpp, bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, mag ak ndaw. Man nag maa ngi tudd Cheikh Oumar Gueye, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Boubacar, nekk di naayibu imaamu ratib fii ci Jinaxaar.
Chef de village moom daanaka administration Sénégal nu mu tëddee, di lu commencé si chef, président de la République suuf, chef de village bokk si moyen boobu. Kon moom daanaka mën nañu wax moo teewal président de la République si dëkk bi.
Imaam bi ma ci njëkk a xam daal man ci sama mujjantalu xam mooy sama papa Alioune Gueye. Am na nag ay yeneen imaam yu jiitu woon, lu jiitu moom muy ñëw, waaye gannaaw bi fi jógee, benn ñoo wax moom moom tege. Gannaaw bi fi moom say jógee, bu ñuy wax Harouna Gueye moo nekk imaamu ratib bi, moo ko remplacé. Mais ñeneen ñi nga xam ne ñooñu moom, ñooñu ñoom bi may judd boo fekkee ne ñoom génn nañu àdduna, moom sama xam. Waaye ñi nga xam ne ñoom mujj moom, gannaaw bu ko ci tegu mooy al imam Mun Sey, ñetteel ba itam mooy ay imam Arona Gueye. Après man maa ci topp di naayibam ak beneen naayib bu ñuy wax maam Moussa Taye, mooy ñetteelu naayib bi. Ñii daal laa xam ni ñoom, xam naa ni ñoom ñoo fi nekk fii ci jàkka ji, fii ci dëkk bii, di yor fi nekk itam di seen njiit.
Waaw, Jiddaxaar moom dafa nekk dëkk bu nga xam si dëkku cosaan la, yàgg na si histoire ak lu ñu jot dégg si mag ñi, wax nañu daanaka am na 5 siècles, 500 at daanaka jege na ko, waaw, yu tegal sax. Dëkk bi nga xam si ñuy wax ni benn góor gu ñuy wax Makode Wara Mbodj, nga xam si moom tool la fi defoon, daan jóge Kar Mbay di ñëw fii di bay si.
Waaw, si gëstu wax nañu bay na ko 25 ans, mu daan xëy Kër Mbay ñëw fii di bay si, su bayee ba ngoon mu dellu. Léegi nag bu mu demee bay jimi jamono, benn jarbaatam bu ñuy wax Mandiaye Ngiré Ndiaye ñëw. Mu ñëwee moom kooku mu dafa wut fu mu dëkk, si loolu la ko nijaay ji bàyyee ak dëkk bi mu continue. Daanaka moo tax moom ñu wax le fondateur du village de Djiré Xaar mooy Mandiaye Ngiré Ndiaye. Waaye benn nijaay bu ñuy wax Makodde Wara Mbodj daanaka moo fi jiitoon, waaye moom tool la ko defoon, da daan bay jege Kër Mbay. Kër Mbay benn dëkk bu nekk fee ci route nationale bi, xëy na ay 5 kilomètres la ak fii, wala xëy na jamono boobu xam si toolu 16 nekku fi, xëy na dañ nekk ay 4 kilomètres diggante ñaari dëkk yi. Voilà, léegi nag Mandiaye Ngiré Ndiaye moom ñu wax moom moo njëkk dëkk fi. Voilà, am na yeneen ña ngi stop yeneen chef village. Si lu ñu jàpp daal dana war mat 13 village, 13 chef village ya nga xam si jàpp nañu jaar nañ fi. Bu ñu gëstoo daal 13 yooyu ba gannaaw Mandiaye Ngiré Ndiaye, am na ku ñuy wax Naatu ko Gay, am na ku ñuy wax Monsieur Gay, am na ku ñuy wax Magay Xari Gay, am na ku ñuy wax Magay Tawa Anta Taay, am na ku ñuy wax encore Mademba Anta Taay, Matar Fata Ndiaye.
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Imaam moom du ci donnante. Imaam moom kenn du ko donn. Imaam moom ca xam-xam la tegu ak dëkk bi ñi nga xam ni xool ñu kii mu doy leen sëkk ñu fal ko. Ci loolu la imaam di tegu ci sart yooyu. Sart yi nag yi nga xam ne moom la ci sharia wax bari na lool, waaye daal lu gën a wër te wër mooy imaam daal dëkk bu mu nekk ñoo koy fal, ñooy xool ba mu doy leen, diineem doy leen, maandoom doy leen, ñu jël ko fal ko. Moom imaam bi itam mooy wut itam ñeneen ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw.
Ndiaye, Amar Gueye, Mudun Alseni, Magay Daaru Jaw Mbodj, Umar Gueye, Birane Gueye Diaw, Moustapha Diaw, Ibrahima Gueye, ba si actuel chef de village bi Fara Gueye, kooku moom depuis 2001 la ko jël. Bon, xëy na si ñii ñu si man xam tuuti mooy Amar Gueye, moom ñu ngi xam si xam nañu, mais Ramatoulaye Gueye bu dëkkoon Ndar Njolofeen, kooku mooy papa la si moom. Waaw, Modou Alseni kooku moo jur góor gi Iba Gueye mu nga xam nekkoon moom tam chef de village. Voilà, Umar Gueye moom mooy papa chef de village bi fi nekk actuellement. Voilà, Magay Daaro Gueye moom, Magay Xari Gueye kooku tam papa Umar Gueye la. Voilà, ñooñu si tënk daal ñii ñoo fi jot jaar si lu ñu jàpp. Histoire na du ñàkk am na yeneen chef de village yi nga xam ne xëy na jotuñu leen ki, waaye ba ñu daal laajte daal ñii daal lu ñu jot xam ne ñoo jaar si dëkk bi comme chef de village. Waaw, Moustapha Diaw moom mooy papa yi Bëgguma Diaw, ancien directeur école Djiddah Khar. Ibrahima Gueye kooku mooy papa yi Babacar Gueye bi liggéey dispensaire bi Richard Toll. Voilà, ñooñu daal ñoom ñu jàpp ni Birame Gueye Diaw kooku moom tam moom moo jur Ali Diaw, Ali Mayrama Gueye, ñoom la jur. Waaw, ñoom Iba Mayrama Gueye ñoom ñooñu seen papa moom tam nekkoon si moom daanaka yàgg na fi, ndax moom la kii remplacé, Moustapha Diaw remplacé 86, 83, 82. Moom benn incident moo amoon ci réunion, après ñu wàcce ko, kii remplacé Moustapha Diaw, papa bu moo Diaw. Kooku moom moo dem ba ay 86, moom tam moom dafa jénn àdduna, Ibrahima Gueye remplacé ko. Ibrahima Gueye moom kooku dafa démissionné, mu dem ba 2000, 2001 la démissionné, sa la ko Fara Gueye remplacé. Jusqu'à présent nii moo fi nekk. Loolu daal lu ñu mën di tënk ci chef de village fi jaar yi.
Waaw, wax nga dëgg, loolu moom juma, ndax njëkk bi fi njëkkee am jàkk rek moo fi amoon, juma am woon. Waaye Yàlla def ñu may ñu sutura ba ñu mujj ñu am juma. Juma jooju bañ ko amee itam xaw naa yàgg trop, ba ñu tabax bi yàgg na lool, ndax amuñu woon ay moyens yu tax ñu tabax ko pour mu gaaw, ndax def na fi ay ati at ñu doog koy tabax. Bañ ko tabaxee itam ñu inauguré ko, ubbi ko, bañ ko ubbee itam ñu julli si juma. Waaye itam lu gënoon itam ci charte mooy gannaaw am nañu juma, war nañ faa mën a julli. Kon juma itam ci yoon mi ngi dépendre ci dëkk bi rek, ci seen nangu ak topp imaam ci lu mu leen digal. Su imaam bi digaleen itam ñu war fa julli, dañu war dem julli ji foofu. Mais am na ñoo xam ne itam dañuy wax ni jàkk cosaan, te xam nga loolu itam loolu aada la rek, waaye aada bu ñëwee sharia taxaw, yaakaar naa aada day dàqu, sharia mooy taxaw. Waaye daal lu gënoon daal man ci sama xalaat mooy ni ñu bàyyi jàkk bi, jéem ko def daara, jël jumaa ji itam dafa julli itam, loolu moo gënoon a baax. Comme dañuy dem ba amuñu fu ñuy jàngalee, amuñu ay daara, amuñu école, amuñu dara, te amuñu moyen bu ñu tabaxee école. Kon lu gënoon daal ñu jël jàkka ji bi nga xam ne mooy enjeu bi, ñu def ko daara, jumaa bi itam ñu fiy julli juróomi waxtu yëpp. Loolu daal man ci sama xalaat loolu moo gënoon di xalaatu imaam.
Waaw, moom waa Ngéyeen moom ràññee nañ leen si moom, lu ëpp ci waa Ngéyeen ràññee nañ leen si ñu nekk chef de village, mais am na yeneen ñu si jaar sant ñu Gay, ndax mag ñi ñoom consensus naan def ñu demee ba mu laaj Trône bi kuñ ko war jox, ñoom daañu dafa am na staff ba nga xam ne ñu toogee concerté wu, dañu am ko seen xel jox, ñu jàpp ne kii war na leen ma yor sa dëkk, ñu jox ko, te du am benn coow. Moom mosuma si soit daal laajte ma fu ñu ni voté nañ si par consensus daal, lañu ëpp lañ ko daan joxe. Non, daanaka sax waa Ndiéwène daanaka ñoo daan fal, ñoom ñoo daan waa jële waa Ngéyeen, ñoom waa Ndiéwène sax ñoo leen daan fal, parce que majoritairement, parce que Ndiéwène ñoo fa ëpp, lu ëpp ñoom duñ daan jox waa Ngéyeen ñuy fal. Voilà, mais circonstance état dana am ba nga xam si on est obligé xëy ñu demaat si beneen ligne, mais lu ëpp waa Ngéyeen ñoo daan fal.
Ci wàllu jafe-jafe ci diine bi, xam nga dëkk boo dem ci réew mi léegi am na fa, ndax jamono yonente bi sax ñii dañuy nangu, ñi bañ, ndax léegi sax nga digal nit ci loo xam ne sharia moom la wax, su ko defee itam doom ñu ko jëfee. Mais am na ñoo xam ne itam Yàlla ñu baaxee na leen ba loo leen wax ci diine ñu jëfee ko, ndax ñëpp mënuñoo jub. Yonent bi sax ci jamonoom ñëpp topp ñu ko woon, ñii dañ ko toppoon, am ñoo xam ne topp ñu ko. Waaye lu gën a rafet ci diine ji mooy rafet nañu benn mbir ci dëkk bi, mooy taxawaay ci jàkka ji. Léegi saa jàkka ji imaam dana dem itam, lu mu fay bare ci ay nit du bare, ndax loo gis loolu lu koy waral mooy ñoo xam ne itam du kese ñàkk sax bañ a ñëw ci jàkka ji, waaye ñi ci bare dañuy dem liggéey, te liggéey farata la. Léegi saa daf leen di gàllankoor ba ñu dem ci àll, ndax ku amul loo lekk foog nga wuti loo lekk, ndax balaa ngay jaamu Yàlla il faut nga am loo mën def ci biir. Su ko defee yu bare nag yooyu moo leen di tënk. Su ko defee itam loolu itam am nañ ci ay jafe-jafe. Beneen bi itam mooy jàkka ji itam, lan mooy jafe-jafeem? Lenn la, mooy jumaa bi ñu nekk itam am nañ ci jafe-jafe ci problème mu moyen pour ñu defar ko, ndax amuñu doole, amuñu kàttan, te am na ay nit yu baax yoo xam ne ñu ngi jël seeni xaaj di def ci jumaa yi di leen dimbali. Bu doon suñu sago itam, ñun ñii nga xam ne ñoo yor ngànk diine yi, ñu am itam ñoo xam dañuy dimbali ba suñuy jumaa mel ne yeneen jumaa yi, comme ni ko jumaa yi mel itam. Loolu itam bëgg nañ ko lool bu baax a baax.
Waaw, wax dëgg Yàlla, dëkk bi mosuñu ko wax ni dañ koy changé wala bon jëmul kaw. Moom kay moom moo toog ba àdduna dox, comme ni mu ko waxee, mag dab na ko, xëy na yu bare mënatu ko. Moom waxoon na leen, wax dëgg Yàlla, moom xale yi màgg nañu, dëkk bi ñu ngi xam si wax dëgg Yàlla war nañ ko mën jor, am nañ fi. Mun leen bu moom lu ma gënal daal, ngeen seet ku nga xam doy na leen, ma jébbal ko lenge. Waaye xam naa ñoom du ñu doylu si moom, moo tax boobu léegi daanaka amul. Waaye moo na leen woo fii ni leen man magut, man Yàlla def na mënatuma, maa ngi jëm mag, wér wér bee tam demul noonu. Seet leen si xale yi ñu xam si war nañ leen mën ko, war nañ ko mën jox, ñu jox leen ko. Waaye boobu léegi daal gisuguñu benn manifestation si loolu. Léegi nag man daanaka loolu moo ma ci dugal, comme que wax dëgg Yàlla doomam laa te maa ngi fi, Yàlla maa ngi liggéey si dëkk bi, sorew ma ko. Ah, man comme que administration continue, kenn du ko teg suuf. Ah, bu jógee rek man ma koy demal, ñi ma rendre compte su mu daan dem ni ko ah, convoqué nañu place sangam, lii nañ ko wax, ñu wooye nu boo demee waxal lii, waxal lii, wala bu mu ñëwee tam rendre compte. Su laajee ñu wër dëkk bi def compte rendu, ma la wër dëkk bi def compte rendu. Wax dëgg Yàlla noonu rek ni ñuy doxalee boobu léegi.
Li may ñaax nag jeunesse bi mooy lan rek, mooy nañu fonk seen diine, jàng seen diine, fonk seeni ñaari waajur, fonk itam seeni wasila. Loolu itam lu am solo la. Su ko defee itam jullit bi lan mooy rôlam? Mooy mu jàng diineem njëkk. Su jàngee diineem njëkk ba pare, xam li ko war ci dëkkam, ndax du ñu wax ni bëgg sa dëkk bokk na ci jaamu Yàlla. Te kon soo gëmee Yàlla ba pare, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay fonk sa dëkk, géema itam gëstu li nga xam ne muy téere Yàlla bii, ndax yonent bi waxoon ne wa man yatta wala man lam yataqanna bil qur'ani fa laysa minna. Koo xam ne jëluloo alquran def ko muy sa bëgg-bëgg, bokkuloo ci sama xeet man Muhammad. Kon lu ñuy ñaax jeunes yi rek mooy ñu góorgóorlu ñoom jàpp ci diine yi, ndax mag ñi duggee nañu ba pare, kon xale yi ñoo fi des. Xale yi itam ñoo mën a góorgóorlu jàpp ci diine, jàppale ñi fi nekk, nga dimbali leen ci ay wax, dimbali itam ci jëf. Su ko defee itam dëkk bi mën a développé, diine ji mën a taxaw, mën a continuer jëm kanam. Loolu rek laay ñaan jeunesse bi. Kon su ko defee itam ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax.
Maam, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan di la wax nga tàggatoo.
Kon maa ngi ziar ñëpp, di baal ñëpp àq. Maa leen di ñaanal itam yal na leen Yàlla defal sutura, may leen wër, may leen gudd fan. Fu ngeen bëgg a àgg itam yal na leen fa Yàlla àggale. Yàlla na bu leen seytaane man, yal na leen Yàlla sàmm ko mu sàmmee asamaan ak suuf. Gannaaw loolu mooy sama mujjub kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, man daanaka man mënuma wax démissionné, ndax démissionné ku falu moo koy wax. Man démission moom, wala bu fekkee du ñu joxe léegi moom góor gi di joxe. Góor gi daal moom bu mu dem ba xam ñoom ñoo xam ne mënatul, wala gis nañu wax dëgg Yàlla ki nga xam mën nañ ko ko dénk, ñu def comme ni mag ñi daan def, woote ñu xool nu mu gën a rafetee ñu joxe. Comme que moom bu mu koy jëlee itam ay mag du ñu toog fii ni ko yaa ñu doy. Ñu demee góor gi Mama Diaw ñoom papa yi ñoom Birane Diaw, ñu mel ne góor gi Baaxataay ñoom papa ñoom Isaaxa Tay, Ibrahima Tay, sama Madiaw ñoom Nekkoon président de Djidakar. Bon, si ñi ma jàpp si mag ñooñu daal, 2000 bi góor gi démissionné, ñoom ñoo toog concerté wu ñu ñoom daal, moom moo leen doy, ndax Yàlla daf def encore moom dafa nekkoon adjoint, moom moo doon adjoint Iba Gaye. Xam naa loolu moo tax ñu am yaakaar ni comme que daan na ànd moom liggéey, war na mën doxal liggéey. Waaye jusqu'à présent nii daal, ah, moom de wax dëgg bëgg na sax ku ko aw, waaye moom dëkk bi daf ko ñor, ndax moom ñëw na si dëkk bi, kenn falu ko sax, waaye mu ànd ak mag ñi, ndax moom transporteur la woon, daf daan transporteur la nekkoon, da daan liggéey, dem def long voyage, te daan dem ay Dakar, Matam, yor otoom. Mu dem ba 86 nag, transport bi neexul, mu ñëw si dëkk bi, yor structure bi ñuy wax foyer des jeunes de Djidakhar, ñu aménagé ay tool, mu nekk di bay, parce que noonu la ñëwee si dëkk bi, dem au fur et à mesure ba mu gagné confiance.
Umar jur Umar, Umar jur Boubacar Umar, Boubacar Umar moo toj Gànna, jur la Saadaan Sall.
Djidakhar premier benn commune la bokk, sinon commune rurale la nekkoon, muy commune rurale Gaye. Bon, bu ñu demee bay ay 2009, commune Bokhol am, ñu yóbbu ñu commune Bokhol. Jusqu'à présent ñu ngi commune Bokhol, arrondissement de Mbane, département Dagana. Waaw, moom xam nga comme que chef lieu bi daf ñu sore, ndax bu njëkk Gaye moo doon chef lieu bi. Xam Gaye ak fii dafa sore, Dagana ngi seen diggante, parce que da ngay def presque une trentaine de kilomètres, te bu njëkk war waay yombul. Yooyu moom ay jafe-jafe la woon. Même nii sax nii, comme que jusqu'à présent même commune Bokhol tam noonu la mel, moom daf ñu sore, parce que Bokhol ak fii presque war na mat une trentaine de kilomètres. Kon léegi boo déclaré foofu sa doom, wala nga am beneen kayit ba ngay wut ay certificat de résidence, yooyu itam dafay jafe, ay jafe-jafe la si ñun, ndax distance bi dafa sore. Da ngay paase rek finalement ak encore boo amul waruwaay ba nga xam si sa disposition la nekk, boo motu da nga yendu àll. Yooyu itam ay jafe-jafe la woon. Waaw, xam nga loolu, waaw, xam nga découpage moom affaire administration la. Xëy na ñoom parfois ñooy xool rek ñoom nu mu leen arrangé rek, nu ñu jàpp nii, parce que du fii rek, doo dem yeneen zone du ñuy kaas yu mel noonu, parce que du ngay jokk fa nga nekk mooy sa chef lieu, da ngay defaat ay kilomètres wala am ay village yu nekk ay yeneen communes yu nekk seen diggante. Comme ñun ñi commune Dagana mu ngi suñu diggante Bokhol. Ko xëy na si découpage bi rek la, mais am nañu yaakaar bu découpage amaatee wala bu fekkee dem ba si àdduna dox, ñu dem ba ñun ñoo am suñu commune bopp wala ñu rattaché ñu si Richard Toll. Kooku moom si histoire la dépendre. Jafe-jafe moom du ñàkk moom si liggéey, waaye Yàlla def na dëkk bi comme que dëkk mbokk la, seen jafe-jafe mën nañu wax ne ay du rëyu lool. Waaw, mais nag du ñàkk, ndax sax bëgg-bëgg yi wuute, mais lépp mag ñi dañu amoon seen staff bopp ba nga xam ci ñun daanaka gendarmerie sax bariwuñ fi daan dem. Lu mu métti métti, ñoom bu ñu toogee chef village dama staff, ndax chaque koñ, quartier bu nekk dañu amoon benn ki ñuy wax représentant quartier, ñu wax délégué de quartier, ñu nekk juróom-benn. Kooku si mag ñi ba léegi moom moo am. Su ko defee juróom-benn représentant yooyu ak chef de village ak imam, lu ëpp ñoo daan statuer si jafe, si problème yi population bi di am. Bu fekkee dem problème administration la moom, da ngay jéem ñu dem Dagana wala ñu dem Dagana sax, Dagana rek moom mu ñuy dem, ndax fa la gendarmerie bi nekk wala sous préfecture bi nekk. Si loolu lu ñuy wéy, mais jamono dafa sàppeeku, parce que léegi moom nit ñi duñu xam yoon. Waaw, du bay du la neex da nga tekk ka wala lu la neex nga wax ka. Nit individuellement mën na jaar yoon boppam, dem porter plainte, dem gendarmerie wala dem tribunal, ndax yoon moo ko ko may, kenn du ko xañ kenn. Mais teewul bu jafe-jafe amee ñun dañuy waxtaan, ndax loolu ñu prôné jusqu'à présent, ndax délégué yooyu daanaka changé wul, parce que mag ñi bu ñu demee te amoon ñu topp si ñoom, toujours loolu la ñuy waxtaanal. Encore du ñàkk ñu xam si ay xel, borom xel yu rafet, ay sages yu nekk si dëkk bi itam, dañ leen convoqué si yu mel bu amee, daan leen sollicité ñu toog waxtaan. Waaw, bu demee ba të nag, ah, ñu doon jàllale, waaye barewul nag lu ñu jàllale sax dossier yu mel noonu, ndax en général bu ñu toogee waxtaan rek, Yàlla du ñuy dimbali ñu am si terrain d'entente.
Njaajaat Njaay Fatmata Sall lañu wooye yaayam.
Wax kay moom moo di dëkk bi moom suñu dëkk la ñu ñëpp, comme ni mu ko waxoon barki démb si jumaa ji rek, moom santul kay, dëkk la ba nga xam te ne ku nekk bu ko defee comme sa kër, vraiment développement dana am. Ndax moom jëppi cosaan ba léegi, lu ñuy wax sa mag ñi ba léegi dëkk bi la nekk dëkku teraanga. Da nga gis ñu bari di jóge sa kaw te ñëw fi di wut si seen as sut, ñu dëkk bu ñu yaakaar la. Voilà, léegi nag loolu pour mën continuer, ndaw yi il faut que ñu liggéey, il faut ñu nangu liggéey, nangu jàng, parce que ku jàng moo yor réew, ku jàngul mënoo jiite dara. Loolu tax moom du ñuy ñaax xale yi ne ñu nangu jàng, comme ni nga ko waxoon, ku toll si jàng na nga jàng, ku toll si liggéey na nga fonk sa liggéey, parce que boo liggéeyul rek da nga dugg si leneen la nga xam si fu mu lay yóbbu ëllëg du baax.
Nga sonn sa waajur, yàq sa kii, sa image dëkk. Ñun wax dëgg Yàlla Djiddah Xaar moom, fii doomu Djiddah Xaar yi di liggéey, fu ñu jaar fu nekk, wax dëgg Yàlla ñoom duñ leen di apprécier. Loolu daal lu ñu ñaax xale yi. Waaw, dëkk bi moom du Gay, santul Gay, ñëpp ko moom. Moo tax man chaque fois su ma amee benn programme bu laajee, damay woote ci penc bi, ñëpp ñëw, ñu wax, sotti wax, wax, wax ba ñu tënk ñun lii nuñ d'accord wala majorité bi lii nuñ wax, ma doom assumé. Su ma amee tamit beneen li nga xam te duñ koy waxtaan, mu laaj, dafa laaj benn comité bu restreint, ma woo délégué quartier yi, imam, xool ñi nga xam ne xëy na ñii am nañ ci seen xalaat bu rafet, ñu waxtaanee après ñu tranché. Waaw, dëkk bi daal dëkk bi ñëpp ko bokk. Voilà, ku nekk daal war nga fexe ba mu benn dëkk du ko raw. Waaw, comme ni nga waxee, ñeewuñu benn dëkk. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ñëwuñu benn dëkk, waaye du tax tam ñu croiser les bras, ndax àdduna dafay dox. Wala dafa wax ku naagu daagu, ku daagu ñu raw la. Xam nga boobu léegi ñuy wax dëkk bi dëkk la ba nga xam si mag ñi ba léegi référence. Kon xale yi waruñ ñoom itam tax bay loolu ñu ñàkk ko. Waaw, te li ma wax rek mooy tax nag duñ ko ñàkk, ndax ñàkk duñ ko dàppali. Waaye suñu dëkk moo fi man, wala ñun si wàllu njàng fii duñ fi ràññeeku woon. Xale yi buñ jàngulee dañuy dem fee gis gars yi dañ leen di damele pion. Voilà, loolu tax ñu wax noonu kon ñu góorgóorlu, ku toll ñu toll ci jàng, ñu jàng am ay diplôme, parce que xam ne lijaas ku ko amul doo jiite dara. Waaw, te ñu bëgg bokk si ñi nga xam ñooy diriger Sénégal sax, waxuma sax dëkk bi, waaye ñuy bokk ñooy diriger Sénégal, bëgg ñu suñu doom bi si bokk. Vraiment loolu duñ koy suñu sago, moo tax ñu ñaax xale yi ñu gën a jàng. Voilà. Waaw, lu muy tëjee kay mooy comme ni nga waxee, si julli gi ñu jénn rek, ñuy gën di ñaan rek, yal na Yàlla dolli dëkk jàmm ci dëkk bi, dolli ko si dëkk jullit yi ñu yëpp, rawatina dëkk ñu wër, ndax boo amee jàmm sa voisin amul jàmm, mel ne amoo jàmm. Te ñun boo gisee suñu doom yëpp ñoo ngi si Mauritanie, ñoo ngi si yeneen dëkk yu ñu, kon li ñu leen di ñaanal moom lañ di ñaanal. Te di wax ñoom itam fu ñu nekk nañu góorgóorlu, parce que tukki boo tukkee da nga xam lu tax yóbbu, lu tax nga dem, kon da nga gën a góorgóorlu. Mais ñu ngi ñaanal ñëpp, wax dëgg Yàlla, ressortissants yi xam nañu jàmbaar, seen xale ngi si dëkk bi, ndax bu événement amee gis nañu ñuy taxawee, bu programme amee gis ñuy taxawee. Bon, xëy na benn point ba nga xam ne si xëy na laaj ma ko danaa si mooy si inondation bi fi amoon, ndax gis nga daaw nawet bi passé, Yàlla dafa def Djiddah Xaar parce que dafa dellu démb, ndax Djiddah Xaar zone ba nga xam si ndox daf ko yeb, ndax duñ nekk zone basse. At bi ñu génn nag ndox bare, mu bare daanaka xawoon nañu tiit, bu leen dégg sax duñ ko mujjee médiatiser, dem ci rajo yi fu nekk ñu bind. Te effectivement on était menacé par les eaux du fleuve. Léegi nag buñ ko defee loolu, xale yi fu waaye nekk def na ci loxoom, téléphone yi partout, wax dëgg Yàlla, bay li ñu doon jëndee carburant, li ñu doon réparé kii ñu yoroon machine pompe yi, si xaalis bi nga xam si ressortissants yeeg ñi nga xam ñoo ngi si dëkk bi ñoo ko cotisé envoyé. Loolu ñu gérer vraiment les eaux yi nga xam si moom nekkoon ci biir dëkk bi ak yi nga xam si moo nekk ci côté càggal beeg yàqal bay, wax dëgg Yàlla ñu gérer inondation yi ba mu jeex, amuñ si benn jàmm, benn problème. Kooku lu ñu rafetlu di ko encore xamal waa ressortissants yi fu waaye tool daal ni li nga defoon ci loolu gis nañ ko, yëg nañ ko, te ñu ngi koy rafetlu. Loolu rek la dëkk moom, lu ñuy wax dëkk si dëkk bi, defar dëkk bi ko jëm. Boo dëkk si dëkk bi itam te yow lu yàqu yow la, kooku moom yaag jàmbur sa yéen seen. Voilà, loolu tam nekkoon lu nga xam ne bëggoon nañ ko fàttali. Voilà.
Waaw, jamono bi moom dana ñëw tombé, xam rek dëkk bi moom yu bëri mu manqué fi, muy lu bëri sax, parce que ba tax na gars yi yëpp dañu mujj di déplacé, ku nekk di wut liggéey, muy si jeunes yi tamit, muy si et puis ñun ñii. Te buñ sañoon nag ñun mag ñi moo ñoo ñu mën a jàppale pour ñu avancer, xam ku nekk ak li nga bëgg ñu mën la cee dimbali. Mais def naa kenn talul kenn, ba tax na instant yii nii moom ku nekk yaa jël sa yoon jéem a dimbali sa bopp moom.
Est-ce que si côté éducation, côté dajaloo, côté mbooloo, jéem a def dara si dëkk bi, est-ce que yéen a ngi koy def?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla ku nekk moom jéem nañ, defe naa gaa bu ñuy wax jéem moom jéemuñu dara, parce que ku nekk instant yi moom sa yoon nga bëgg jël, jéem jël sa yoon pour prêt pour mën defar sa bopp, pour dem, xam nga, génn dëkk bi wuti la nga wuti quoi pour ñëw.
Jéeg yi ak jooji fan di jël. Waaw, ndax Barka ak Bërëng Njaay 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 ñu bokk benn ndey te bokkuñu baay.
Relation ak client yi dafa nekk loo xam dama yàggoon ak ñoom. Seulement kóllëre gi mooy dox sama diggante ak ñoom ba léegi. Lu ci mën nekk mooy nit ñi bu fekkee da nga seq ñoom jàmm, seq ñoom sutura ak teraanga rek, duñ la mën a bàyyi daal. Dañu mën yéeg si yow. Du nekk loo xam si moo leen gën a, mais obligation lay doon, dafa fekk ñoom dañ lay yéene seen xaalis de trop, ndax de telle sorte que mission bu ñu am yaa leen koy doxal. Kon nit soo koy doxal mission, du dem ba dem dafay ñëw si yow.
Mooy depuis bi ma koy jël, dafa nekkoon loo xamante ni si instant bi ma koy jël dafa fekk may jàng année 89 bi ma génnee école. Ma fekk paa bi yoroon ko, après fekk paa bi nag am beneen liggéey, fekk ma ngi liggéey séeréer. Après man ma jël sareet nekk si. Ba léegi nii si laa nekk daal di si sukkandiku. Ba ma gisoon leneen lu ko tane ma dem si, mais gisaguma ko.
Njaajaan Njaay, waaye gannaaw Njaajaan Njaay, mengeñ booy laa doon.
Si dégg nañ sa question bu baax, di ko rafetlu. Pour man, ku war a développer sa dëkk, da nga war a gëm sa bopp, te aussi xam ne yow fii nga bokk, xool lu war a suqali sa réew pour nga mën ko def. Te gëm naa ne ñun si loolu nañu nekk, si tànk yooyu nañ nekk, parce que fii am na ay groupe sax yoo xam te dañuy def fi ay set setal, ay kenn xamul, yaa ma gën a xam, mais du ñu ñàkk moyen quoi. Pour man, bu suñu amoon mag yu ñu jàppale, instant yi mën nañu wax ni sax weesu nañ fii, mais du ñu ñàkk moyen daal, loolu laa gis.
Yéen, lan mooy seen activité à part jàngi wala à part liggéey? Lan mooy seen activité si dëkk bi? Da ngeen di noo leen seen journée daal, noo leen koy defee?
Journée, à part école, bu ñu ñëwee terrain la ñuy dem, wala bu ñu demulee terrain aussi tamit, ñoo ngi suñu gaal yi toog, yaa ma gën a xam.
Est-ce que di ngeen xalaat di dajale pour ne xaaral jumaa ji am na lu fi manqué, ñu baax ko, wala am na lu fi kii ñu def? Est-ce que yéen a ngi koy def?
Non, tu sais moom, xam nga after nu mu demee rek, dëkk bi mooy loolu. Nit ku nekk moom sa bopp ngay tal quoi. Ñun su doon suñu sago quoi, xam nga suñu jeunesse bi gën jóg, mag ñuy jàppale ñu affaire yooyu noonu, mais tu sais nag.
Njaajaan Njaay, Faatumata Sall yaayam. Njaajaan Njaay, mengeñ booy laa doon.
Ah, Adja Mbare wax na dëgg, ndax Sénégal yëpp war a jëkk am buur mu Njaajaan Njaay. Njaajaan Njaay nag sërif la, lamtooro la, barag la.
Wax nga dëgg waay Cheikh. Njaajaan Njaay,
Njaajaan Njaay, Xusey maamam. Xusey moo jur Abi Samsi, Abi Samsi imam.
Voilà, man Tidiane Ndiaye laa tudd, dëkk Guidakhar, donc enseignant de profession. Voilà, di jeune habitant de Guidakhar.
Ay Faatumata Sall yaayam, kon nag Njaajaan Njaay mengeñ.
Mun nañu wax ci ñi ngi presque si fi ñuy nattee jeune, ah, maanaam 35 ans fi jeunesse yam. Donc mun nañu kon instant bi on est à cheval entre la jeunesse et les adultes. Donc si tranche d'âge boobu la ñu mën a inscrire suñu bopp des jeunes. Donc kon dafay nekk ay génération yu bëri. Donc te ku wax génération yu différent aussi tamit, dañuy wax conflit générationnel day dugg. Mais loolu lépp nag, li ëpp solo mooy ku si nekk da ngay xam ni stade bi sa morom toll, soit toll woon nga ci wala jour dina ñëw nga toll ci. Donc kon li fay ëpp solo mooy compréhension bi, parce que tey ki nga xam ne xale nga, donc da nga ñaan Yàlla ëllëg nga doon mag. Mag bi aussi tamit bu mu fàtte ni moom nekkoon na xale. Donc kon boo nekkee mag, am benn âge bi nga am, donc am ay xale yu toll fi nga xam ne yow il y a de cela 10 ans tolloon nga fa. Donc lu la réer si ñoom rek, da nga koy xool si sa bopp yow bi nga fa tolloo. Kon loolu après compréhension day dikk, nga xam ne day gis tout à fait normal. Comme ki am 18 ans bu agiré, man mi am 35 ans war naa xam ne man bi may am 18 ans nii laa doon doxalee. Kon dama koy accepter réaction boobu. Mais pour ñu mën a nekk tamit loolu, il faut que analyse boobu ñu def ko, ñoo xam ne rek bon, li ëpp solo mooy fi ñu nekk, ñun ñoo ko bokk, muy Guidakhar, que ça soit muy jeune bi, muy vieux bi, muy xale bi. Donc li ëpp solo mooy li nga xam ne moo ñu boole, muy Guidakhar. Donc parce que tey jii ku si nekk, comme li ñuy wax rek, bu dee village la ñuy wax muy Guidakhar, donc dafa am spécifique bi nga xam ne ñun ñëpp benn lañ. Donc ay jarbaat, nijaay, rakk, bàjjan, donc ñoom rek ñoo ko constitué. Donc kon su ma nee diw nii la mel rek, en quelque sorte sama bopp laa ko wax, parce que sama jarbaat laa ko wax, te xëy na man su ma.
Njaajaan Njaay, Xusey maamam.
Voilà, loolu yaakaar naa Gilles dafa mel ne da nga fekkee tey si suba ak bi ñuy dox ci lu mel noonu sax si lañ nekkoon. Sérieusement, Yàlla moo tax may wax ak waxtu Yàlla bi, parce que comme ni ñu defoon seetlu sànq rek, maa ngi El Hadj Guèye, xam nga ñun fii lañ nekkoon, moo doon terrain bi. Donc ñu ñëw, ñu ne intérêt général moo taxaw, muy poste de santé bi lañ fi bëgg a def. Ñu ni kon jóge leen fii ngeen dem fële. Moo bañ amoon na fi, yaakaar naa ñu bëri doon nañ ci témoin. Ñu ni mun woon jóge fii tant que wanuñu fu ñu mën a dem, parce que nit aussi doon ni ko jógal fi nga nekk rek nga dem feneen. Te boobu gis nañ fii nu meloon, daanaka ay ngejj laak ay ëkkatale yi kenn xamul. Donc il a fallu ñu fay gradeur pour mu aménager ko ba mu xawoon a tane sax. Fi lañ nekkoon, xëy na tey ba mu maase ba mel nii. Kon tey bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoom ñoo daanaka ñoo taxawoon, porté woon combat bi, ñu waxoon ñu ne intérêt général moo taxaw, maanaam muy poste de santé, muy question de santé, parce que bala nga naan sport nga wax wér gi yaram ba pare, parce que tey jii ku si amoon cheville wala nga fi am genou wala leneen tootal football. Ba ñu comprendre enjeu boobu ba d'accord ci aussi, mu doon tamit lu valable, lu yanu maanaa, ñu jóge fii dem foofu. Kon bu ñu toogee tey ba problème amaat fi bu demee nii, terrain bi yaakaar naa li fiy pratiquer si jeune bokkul ak appartenance bi ñuy wax fii ci tool yi. Donc kon question bi ñu évoqué woon fii dafa waroon ñëwaat, maanaam ñu ne intérêt général la terrain bi. Kon autorité yooyu nga xam ne démb ñoo jàkkaarloo nag jeunesse bi ba convaincre leen ci lii intérêt général, dañu war a dem fële, yaakaar naa ne tey ñooñu waroon nañu sol seen dàll, ñu taxaw, ñu xamal ni aussi tamit ki nga xam ne moo nekk fii di xëccoo terrain, mun leen lii intérêt général la, ba ñu jox affaire bi intérêt général, maanaam muy terrain bi. Mais tey gis nga problème ñi ñëpp ñoo ko gisandoo. Donc am na yu bëri yi ci xew, xëy na peut-être bon du débat bi moo tax du ma ci bëgg sori trop, mais ñun ñëpp xam nañ li ci xew. Kon tey jaadu na aussi tamit ñooñu waxoon loolu ñu taxawaat am franchise ak honnêteté ak aussi tamit à la mémoire de l'histoire ñu taxawaat répéter les mêmes propos pour l'intérêt aussi de l'intérêt général, surtout l'intérêt aussi de la jeunesse. Beneen bi aussi mooy démb maa ngi ko doon wax rek, bi ma gisee fii taabal banc yi, j'ai dit que tey bu ñu waxoon, bu directeur waxoon wala benn enseignant wax ni école bi kenn waru si tëgg, c'est vrai que coow dina bëri, mais day jaadu, parce que aussi tamit fa ay xale di sàkkoo xam-xam, bu fa foo amee rek, gone gi mun nga ko détourner ba mu jàpp ni fii du place su sàkko xam, mais la place su foo la. Kon dafay jaadu tey ñu am fi ñu ko defee. Beneen bi aussi tamit dama assisté démb, doon naa ko wax ay grand, ñu toog fële di réunion, le chef de village était là, imam bi mi ngi fi woon ak ay autorité. Xëy na man sax duma personne bu am solo, mais ñu toog fa di réunion, oto bu ñëwee lan la ñëwee, da ngay jël sa chaise jug taxaw dem sësi si miir.
Bëre caaka mbaar dara sa waa bi xeex ba ci Wakaam.
Waaw Bàcc, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen gërëmaa, di rafetlu seen liggéey bi ngeen di liggéey. Donc man la El Hadj Seye, d'abord fonction enseignant, nekk secrétaire exécutif du comité de développement sanitaire du poste de Djidakhar. Le poste bi polarisé Djidakhar ak le village de Xare, site de Teen Xare, lu ñuy wax comme fii suñu langage bi gën a courant moom la ñuy wax gétt gi. Donc loolu ñoom ñooñu ñooy fajoo fii si poste bi tous les jours, ñoom ñooy ñëw fii di faju côté infirmerie ak côté maternité. Voilà, CDS bi nag mooy comité de développement sanitaire, quatre membres lañu. Y a le secrétaire muy man mi El Hadj Seye, y a la trésorière muy Kaltoom Diaw, mu Kaltoom Diaw mooy trésorière bi. Am na secrétaire adjoint di maire Khady, comment dire, Kilifa Xare la dëkk. Am trésorier adjoint muy tamit Khady Fall. Donc ñoo fi nekk di liggéey ci wàllu poste bi.